Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Comme ni ñu koy defee saa su ne rek, tey seen mbokk internet Tacko TV ñu ñëwaat fii nga xamante ne si mooy diwaanu Touba ba léegi ak si biir Daaru Xuddoos ba léegi. Comme ni ñu koy waxee rek, kenn du sëñ Ahmad Mbacke Ibnu sëñ Sini Muxtaar, moom lii lépp tey moo ko waral, moom moo ñu dalal fii ba ñu am lii ñu am. Tey nag ñu ngi fii ci kaw fas yéene jël jumaa ji. Jumaa ji moom lañ jàkkaarloo nii, gis nañ ko tey. Lu ki waral lépp nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi ngi si biir jumaa ji, sëñ Saliou mi ngi si biir jumaa ji, sëñ Fallou mi ngi si biir jumaa ji. Tey nag ñu ñëwoon fii seen mbokk internet Tacko TV ànd ak Omar Saliou, Omaro Saliou, suñ cadreur bu doy waar bi. Tey dugg nañ ci ruq yi, dugg nañ fépp, jóge nañ bayti, dem nañ siyaare ki nga xamante ne si mooy sëñ Ahmad Mbacke, maanaam moom moo fi nekkal ki nga xamante ne si tey jii nii moom mooy xalifa maanaam Daaru Xuddoos bi. Dem nañ siyaare ko, mu boole ñoom mbokk taalibe yi, ñu dugg fépp siyaare maanaam outils yi nga xamante ni si moom la sëñ bi yoroon, lu yéeme, maanaam lu ci mel ne gaal yi, lu ci mel ne leget gi Cheikh Ibra Fall daan yor. Tey jii nag ñu ñëwaat fii nga xamante ni si mooy si jumaa ji, gis ngeen ko, moo nekk noonu sama ginnaaw. Ñu ñëw tey ci diwaanu Baye Fall yi, ñëw seet si leen. Comme ni ñu koy waxee saa su ne rek, duñ taay, duñ xàddi, ñun ak yéen ci biir waar bi, ñun ak yéen ci biir mbokk internet Tacko TV, ñun ak yéen la lumière du cœur, leeru xol yi. Chaque jour, saa su ne ñu leen di dëgtal seen mbégte, ngeen di savourer màggal gi. Ñun ak yéen Dakar lañ jóge ci jalonnement yi, ci safari. Tey ñu jóge fa ñëwaat fii nga xamante ne si mooy diwaanu Touba. Diwaanu Touba nag tey ñu ngi si màggal gi. Bu ñëwee dibéer mooy dimanche moo tomboog màggal gi. Tey ñu ñëw fi di def sunu ay reportage yu doy waar. Booba léegi ñu ngi fi, mais mbirum sëñ Touba moo doon loo xamante ne si du jeex. Saa su ne dañ ciy nekk, saa su ne ñu nekk si. Tey nag ñun ak yéen, ñun ak yéen, ñun ak yéen ba biir Touba. Tey ñu leen di jox lépp loo xamante ni si yéen a ngi toog seen kër, seen mbokk internet di leen ko caméra, di leen ko jox ak Fallou Baye Fall reportage bi nga xamante ne si chaque jour moom moo ciy nekk. Fi ñu toll nii sonn nañ, mais du ñu bàyyi, du ñu bàyyi, wax dëgg fa la, parce que saa su ne ñun ñoo ko safoo, ñoo ko taamu, moo tax saa su ne du ñu xàddi, dañ ciy nekk. Di gërëm ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk si ginnaaw ñëpp, ku ci mel ne Laay Sambu, xam nga Maodo Diagne, taalibi Seex bi Maodo Ndiaye, ñu ngi koy siyaar bu wér a wér. Waaw, di siyaar Maam Thierno Omar DG, tey moo ñëwaat ci cadreur bi, ñu ngi koy ziare, di ziare ñëpp, di leen wax ni saa su ne màggal gi nag dafa am loo xamante ni si moom moo ko waral. Tey moom lañ duggee woon ci biir mbokk taalibe yi, muy maanaam màggal gi du ñëw xewlu berne rek dem. Màggal gi dafa am lu mu làmboo, maanaam sëñ Touba dana ñëw leen santale ma Yàlla ci ganaar ba ci gileem. Tey nag gis nañu mbokk taalibe yi ñëpp taxaw nañ ko, ñu ngi koy santale Yàlla, ñu ngi koy savouré. Tey naaj bi tàng na, mais ñun ak yéen, ñun ak yéen, ñun ak yéen ba biir Touba, ñun ak yéen ba ci biir jumaa ji. Kon jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. Jërëjëfe Seydina Omar Saliou.
Bismillah, ahousu billahi min asheytaan rajim. Ahousu billah, bismillah, inna waliyallah. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallama tasliman. Barkeb Cheikhul Xadim. Ñu ngi leen di nuyu, leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa Tacko TV, Tacko TV, di am mbégte bu baax seen teewaay ci màggal gi ak dugg gi ngeen dugg ci biir kër gu mag gi muy kër Sëñ Tuubaa, ñu koy woowee bayti. Xam ne bokkoon na ci kër yi Sëriñ Tuubaa daan nekk, xam ne neneen lu mu guddi guddi daana fi nekk. Yàlla dogal yéen ngeen dugg fi, ñu def seen liggéey bu rafet bii, te liggéey bi ngeen teg ko ci yoon. Kon ñu ngi leen di sant ci loolu, di sant gis-gis boobu ngeen am ba dugg ci kër gi. Ñu ngi leen ciy sant bu baax, te xam ne dugg ngeen ci kër gu sell, mooy fi ngeen duggoon doon def reportage bi léegi. Foofu mooy bayti fi bagage Sëñ Tuubaa yi nekk, nga xam ne bagage yi mu yoroon ci géej géej, yi mu yoroon Ndar ak yëpp a ngi ci, ba ci yi mu yoroon Mbàkke Bari, muy gaal gan bënnoon te yaakaaroon na ay gobara ci nekk ki mbirum xare, mooy bin tumaale sëñ bi ne daa bëgg a créer beneen xare. Ñu ne ay kii ay matériel moo ca nekk, ay fetal ak i paaka, ñu ne mooy nekk ca gaal googee. Gaa yi dem bënn gaal ga, mën ko bënnee fekk ci attaay ak i téere kese lañ ci fekk. Gaal googu mi ngi foofu ngeen jógee, muy fu ngeen doon def reportage bi léegi. Waaw, kon daal kër gu mat a bàyyi xel a ngi nii. Jàkka jooju mu jàkkaar lool, foofu la Sëñ Tuubaa nekkoon. Xëy na ki leen doon leeral leeral na leen ko, waaye am na ko leeral ngeen xam ne fi ngeen dugg du kër gu ndaw, kër gu mag ngeen dugg. Waaw, kër gu mag ngeen dugg. Daanaka fii la yanoo yan bi, ndax fii la nekkoon ba Yàlla xamal ko ne ko ah, bu fekkee yaa ngi fii Tuubaa de, Benn natt du la mën a dal. Waaw, Sëñ Tuubaa doon mas a gis koo xam ne mu sanc ab dëkk ngir dafa xaar ay nattu. Waaw, Sëñ Tuubaa rek moo mas a sanc ab dëkk toog fa di xaar ay nattu, muy Mbàkke Bari, ndax Yàlla dana ko fii benn natt du la fi dal. Moo tax mu dem tuxu Mbàkke Bari. Waaw, toog fay xaar gaa yi ba nin ko fa jëlee, ba ni ngeen déggee, ba ni mu demee Ndar ak ni mu demee Dakar, ba ni mu wuyu jee, comme ni ko gaa yi nett li ñu gàttal ko rek. Waaw, waaye daal mbir mi daal mi ngi noonu rek, lu ci mën a am ñu ngi leen di.
Dëgg la, mu mel ni que ni sëñ bi.
Waaw.
Li nga wax am na solo, mais dañoo dem bayti, maanaam gis kéemtaan yi. Ku sëñ bi daan jox. Maanaam bagage yi comme ni nga ko waxee noonu. Maanaam nga bëgg nga leeralal ñu tuuti rek. Maanaam ci bayti ak cosaanam ak maanaam sëñ bi, maanaam nu mu def bu bayti sosu tey bu mel nii.
Waaw, bayti Sëñ Tuubaa fi ñuy wax fee ci jumaa ja moo nekkoon këram. Moo nekkoon këram, muy fi barab bi nekk. Moo nekkoon néegu boppam. Fi barab bi nekk moo nekkoon néegu Sëñ Tuubaa. Am na tàndarma gum dendal foofu, moo doon seen ëtt. Fi barabu Sëñ Mudu Musaa bi nekk, Sëñ Mudu Musaa mooy taawu Sëñ Tuubaa. Fi barab bi nekk tey mooy néegu soxna Aminata Lo. Fi barabu Sëñ Fàllu bi nekk mooy néegu soxna Awa Busa. Fi tàndarma gi nekk nag mooy seenu mooy seen mu fa lañ daan daje daal. Waaw, fa lañ daan daje di waxtaan ak comme ni mu amee ci famille yëpp. Waaw, léegi sëñ Baara foofu la gane jamono. Sëñ Baara moom rek moo gane jamono ci dëkk bi. Waaw, léegi nag bayti Sëñ Tuubaa dafi daan jaar di fi di toog fii comme ni mu ko defee Daaru Rahman, muy kër Sëñ Sohaybu, di ko def Daaru Minam, noonu defoon fii bayti, dem ba sanc ko ba nekk fi. Waaw, daqaar gi mooy garab googu ngeen taxawoon, moom moo fi jëmbatal boppam. Néeg boobu ci ginnaaw bi dana foofu la daan nekk. Waaw, nga xam ne garab googu moo ko roosee ci satal ak boppam, ci jàpp rek la ko roosee ba mu toll noonu. Daqaaru fi la ko sëñ bàyyi. Waaw, néeg boobu bagage yi nekk ci néegam bi la bokkoon. Waaw, moom daal da koo sañcoon ngir wéetal Yàlla rek, da ko fee def ngir wéetal Yàlla. Jàkke jooju ci kanam fi la daan wéetal Yàlla. Wax naa la léegi ne fi la ko yonent bi fekkoon, mu wax ko li mu bëgg, mu ne ko ah loolu muy saxaaba yi li ñu am, mu ne ko loolu mu faat ndax xaree koy maye. Waaw, mu ne ko li am na yenn garaat yu ci des, waaye boo nangoo nattu mën nañ la ko teg. Mu ne ah man de lu sama bakkan bi fekke mën naa koo dékku. Ci lañ ko tegee nattu yi, natt yi commencé. Waaw, waaye kër gi daal këru cosaan la moom. Waaw, këru cosaan la. Waaw, boo fi duggee da nga am loo yëg. Waaw, boo fi duggee da nga am loo yëg. Waaw, kër gu yéeme la daal, waaw.
Jërëjëf. Mu mel ne kër gi këru cosaan la, mais màggal gi nga ñëw ñu si tuuti rek. Màggal gi maanaam cosaan gi dem gi la ak ñëw gi ak màggal gi ñi ñëw Touba pour folklore, maanaam ñëw war a màggal, dañuy ñëw topp folklore nag yooyu, war a mën a xam màggal gi lan moo ko waral ak sëñ bi nan la def ba bisam bi maanaam ñu ko woote si fii mu toll nii.
Waaw, màggal gi moom li ko waral liñ ci xam mooy dem bi. Dem bi sëñ bi nattu yi lay màggal. Sëñ bi màggalul xéewal yi ko ni ko nit yi ko Yàlla defal mag moom nattu yi dem bi lay màggal. Waaye màggalul nattu yi ko suñ borom wax dem ñu nattu ji la, ci la woo nit ñi ne ñëw leen ma sant, ñëw leen sant le ma Yàlla. Mi ngi ko njëkk a defee njaareem, moom moo ko defal boppam, moo ko njëkk a def njaareem. Waaw, ginnaaw bi fi sëñ Mourou Moussa toogee ñu koy doxale noonu ba ni fi sëñ Fallou ñëwee, sëñ Fallou moo ko woote Touba. Waaw, sëñ Fallou moo njëkk a wax ne ndigal li sëñ bi digle woon muy màggal gi, man maa ngi woo ñëpp ñu fekk ma Touba. Ndax keroog koy wax sax mi ngi wax ci àll ne woowuma leen ngir lenn ci lenn. Waaw, su ma ndax su ma leen woo ndax lenn ci lenn dinaa ko sàkkal bërëb, sàkkal ko waxtu. Waaw, loolu mooy dana leen yóbbu fa gën a taar wala mu yóbbu leen ci këram wala ku dikk mu wax la waxi boppam. Waaye bi ñu dikkee Sëñ Tuubaa leen waxoon. Waaw, neen cant gi nag nii lay demee, nee lay demee. Sëñ Tuubaa nag bernde la woote. Waaw, bernde la wax, moo ci jiitu. Ndax nit ki julli yomb na, mën ngaa dikk fekk muy julli nga taxaw julli, waaye joxe moom xol a koy def. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa daa jiitu suñuy xol, moo tax mu ne bernde. Ndax alal ku ne xam ne daa sax ci xol, alal moom képp ku ko joxe rek Yàlla tax. Waaye mën ngaa sëgg fii julli te julli gi mën naa am sax génnoon néeg bi, waaye joxe moom boo ko defee rek dem na. Moo tax Sëñ Tuubaa bernde la njëkk a wax, bernde doog ca teg jaamu Yàlla. Waaw, waaye màggal gi daal moom sant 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 Yàlla daal moom ni ko nit ñi jëlee nag moom man sax léegi dama ciy xaw a kii. Waaw, ndax dañuy fàtte lu bëree bëri. Waaw, ku ci am coono sax nga yaakaar ne coono te fekk la ci sëñ ba daj ñun dajuñu ci xaaj bi ci coono. Waaw, ñu ngi jégalu baax na ñàkk. Waaw, yéen daal wax dëgg Yàlla ñu ngi lay ñaanal bu baax yéen waa télé bi it. Waaw, fi ni dégg ñëpp ñu dégg leen fa, barke Seexul Xadiim.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu lazi fi kulli
Murid, ñu ngi lay siyaar.
Fall, ñu ngi lay delloo siyaar bu wér a wér a wér.
Di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, ñu ngi la koy delloo bu wér a wér, macha Allah.
Mu mel ne yow góor Yàlla nga, ñu fekk la ci waañ bi.
Macha Allah.
Maanaam ngeen di togg yu mel ne ki xéewal yi pour waajal ko ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo ñëw ci màggal gi màggal si. Maanaam ginnaaw bu ngeen toggee berne yi ba jox leen koo pare, maanaam ñu xam ne màggal gi, maanaam lan moo waral màggal gi ak màggal gi lan mooy sababam?
Waaw, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, comme ni nga ko waxee rek, di delloo naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di am mbégte ak contentement ci ni ngeen ñëwee déplacé wu ñëw ba fii ci ñun. Ñu doon ay taalibe Sëñ Axma nag. Barki Serigne Touba mu teral ñu.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Donc bu ne Serigne Touba, xel yëpp day dem ci Rasulullahi, parce que da koo taggee fu ne. Barki Serigne Touba. Ba pare tey jii nii dara du hasard. Ñu ngi nii nekk bëti jàkkaarloo jumaay Daaru Xuddoos yi. Nga xam ne fii dara du hasard. Saa su ne xas day jolli fii. Waaw, di waxati rek jërëjëf Serigne Touba, di am mbégte ak contentement si maagal gi. Berne yi nag soo ko gisee, Serigne Touba moo ko wax. Moo ne maa ngi woote si gileem ba si ginaar. Te tey jii nii lépp luñ mënte am. Tey jii buñ mënoon tëral nit sax ren di ko dañ koy def. Waaye dafa daganul. Ndax Sëñ Touba jaral nañu ko.
Macha Allah.
Di am mbégte nag bu wér a wér si maagal gi. Suñu wax sëñ bi dañu ànd ak àll daal maanaam.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi looy wax seen mbokk internet Tacko TV mi nga xam ne mu ngi leen di couvrir depuis ba màggal gi dooree, depuis Ndakaaru ba Touba, tey ñu ñëw fii ci diwaanu sëñ Axma Mbacke Ibnu sëñ Sir Muxtaar, mu dalal ñu dalawaay bu rafet, wax dëgg fa Yàlla.
Macha Allah.
Recevoir ñu te loolu yombul. Tey maanaam boo waxee waa Tacko TV, site internet boobu nga xam ne mooy leeru xol yi, la lumière du cœur, loolu leen di baaxee?
Waaw, Tacko TV moom li ñu leen mën a wax mooy que duñ ko réccu, parce que déplacement bi ngeen def ñëw fii nii, xam leen ne du hasard. Parce que tey jii nii ñun ñii ay mbokk la ñun ñëpp. Ci li ngeen di yëngu nii, ñun ci la ñuy yëngu. Donc lii bu ñu ko gisee suñu xol da ciy sedd quoi. Tacko TV ca kaw ca kanam. Serigne Touba yàlla na leen defal li ngeen bëgg ci seen métier bi quoi. Macha Allah.
Macha Allah. Kon ba léegi Seyna Omar Saliou rek, sama cadreur bu doy waar bi. Tacko TV ca kaw ca kanam. Ñu ngi tiim rosi yeeg yooyu, ñu ngi si pombiteer yi. Yàlla buñ si dugg, wax dëgg faal doy na waar. Kon bu ko defee dañuy jël benn soxna bi nga xamante ne si moom mooy wax rek, ñu jël ko mu wax. Mu mel ne dañoo fekk yaay booy bi ci biir maanaam waañ bi, te ku ne waañ ne yaay faal. Tey fekk nañ leen, jël nañ benn góor Yàlla, dañ koy jéem a jël rek mu wax. Maanaam yaay booy, ñu ngi lay siyaar bu wér.
Maa ngi delloo ziar.
Waaw, mu mel ne dañoo bëgg nga sigi jàkkaarloo caméra bi, parce que seen mbokk internet Tacko TV ñoo la seet si tey. Ginnaaw bañ ñëwee ci suuf seeta recevoir sëñ Axma Mbacke, ñu yegg si kaw si waañ bi, jéem a xool nu ngeen doxee. Ñu fekk leen tey si waañ bi, maanaam nu ngeen ko dooree tey màggal gi?
Waaw, tey màggal gi lu dagan rek dañ koy def, ndax sëriñ bi moo ko wax: ñëw leen santale ma Yàlla. Ñu ñëw di ko jàppale ci loolu rek, bëgg am barke sëñ bi tamit. Ndax sëñ Axma moom daa boole taalibeem yëpp yemale. Yoon bi baayam jaaroon rek la jaar, barke Sëriñ Touba. Moo tax lépp lu ñu def rek lu dagan rek doyul, dañuy doole incha Allah.
Mu mel ne màggal gi li ci sëñ Muntaxa maanaam joxe ci ay ndigal maanaam dafa bëri, surtout lu jëm ci yéen wàllu soxna yi. Maanaam sëñ Muntaxa gis nañ ay tere yu bëri mu jëmale ko ci yéen.
Waaw, mel ni ay laxasaay.
Ay laxasaay yu mel ne maanaam ay coliñ yoo xamante ne si jaarul yoon. Est-ce que yéen ndigal loolu yéen a ngi ci?
Perruque bi sax léegi laa ko teg. Sëñ Muntaxa moom lépp lu mu tere rek dañ cee war a dox. Waaw, di dox ci ay ndigalam, di moytu ay tereem. Ndax defu fi lenn loo xamante ni lépp lu baax rek la fi digle. Terewu fi lu bon, terewu fi lu baax. Lu baax rek la digle. Kon dañoo war a tegu si yoon bi mu ñu teg rek. Dem ko sant la Yàlla moom tamit. Incha Allah ba àjjana rek.
Incha Allah ba àjjana. Est-ce que màggal gi solo ak simeeku la wala màggal gi ñëw di liggéey?
Déedéet, gisoo ni ma nii nii. Da ngay dugg si waañ bi togg, bañ a dem fenn, nekk ci waañ bi jàppale nit ñi, parce que lépp loo ci def, lekk dafa am barke. Képp benn nit boo jox lekk rek am nga ful ful barke lu buy jëm si yow. Loolu la.
Ndeysaan, macha Allah, benn nit boo jox lekk am nga fulu barke yu jëm ci yow. Comme noonu ñu ko defee, maanaam dañoo nekk ci yoon te maanaam li duuf ci nag bi lépp daa xajandoo si cin bi. Kon bu ko defee Seydina Omar Saliou dañ koy daal di yemale foofu rek, ndax tey moom macha Allah suñu xol dafa fees, wax dëgg fa Yàlla. Dañuy wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëf.
وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة